Asalaamualeykum mbokk yi, ñu ngi leen a nuyu di leen dalalaat si beneen jotaay Gambia Football Show on the Jollof Football Bantaba YouTube channel. I'm your host Chama, and as usual I'm with my co-host Coach Che. Suma waaji, xam naa ne tey xool neexut, nuyu naa la.
Chama, fay naa la, fay naa la, fay naa la. Maa ngi ko naa nga def na.
Bro, maa ngi nii di sant rek. Ramadan Mubarak, by the way.
Waaw.
Ziyaare naa la.
Wish you the same, wish you the same. Waaw, di ñaan rek Yàlla nanga ñu suñu ñaanal ñu suñu or jégal suñu ay bàkkaar, defal ñu xewal tawfeex, wërsëg bu baree bare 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 bare. Di ñaanal réew mi jàmm. Yàlla Yàlla def ñu jàmm bu bare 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 bare.
Amiin, amiin, amiin. Amin, amin, amin. Yàlla ñaan yi nangu, Yàlla ñaan yi nangu.
Non, xool sa Xool sa bul dégg, xool sa nekko dafa naxari de. Ñun wees nañ jamono yooyu suñu xol di naxari si football.
Mbaadu, I know.
Mun naa si leneen si biir football, si leneen, but not results.
Mbaadu, not results. But anyways guys, comme niñ leen ko waxee rek, ni ñu ko defee every Sunday fii nii, man ak suma waa ji Coach dañ dee ñëw discuss yëngu-yëngu Gambian football yi, and usually dañ dee discuss any general issues yu nekk di run and about the national team squad. Also ñu dañ daan discuss about Gambian leagues yi, GFF leagues yi, as well as suñ foreign based players yi. But just to give you guys a little update, tey dañ update, dañ modify show bi a little bit. So su ñëwee, because show bi daf daan gudda here te nit yi dañ daan complain, so we are just gonna focus on the main headlines on Gambian football and the other things when it comes to the league, the GFF leagues, boobu dañ ko discuss in a separate program, as well as the Gambia foreign based players, both have a separate program. So léegi we will have three different programs constantly, and then any other thing bu hit rek biir Gambia news rek, we will be on top of it, ñu react to it. Either Coach dina si react or man myself dinaa si react. But without wasting too much time guys, tey nag bëggoon nañoo discuss about Gambia team bi. As we know, we are in the international break and we played one of our double headers against Mali. Unfortunately, the results was not what we wanted, so we lost the game. And si diggante boobu noonu tamit there is a lot of things, coow bu bari bari na biir Gambia, affaire yi coaching si suñ coaching, suñ technical side bi. Ak not only that, we have a lot of things to discuss today. But before you start discussion si guys, dañ dinañ leen fàttali rek, su fekkee ne yéen a ngi gaaw a doog a ñëw si Jollof Football Bantaba YouTube channel, please, please don't forget to subscribe to the channel. And su fekkee ne da ngeen dee enjoy lan leen dee def si biir channel bi, just give us a thumbs up. Daf dee help channel bi trop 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 trop. So without much, let's just get right into the discussion. Dañoo starté Mali result bi. As we know, on Friday, play nañ suñ first leg bi against Mali of suñ group bi in the African Cup of Nations qualifiers for 2023 that will be held in Ivory Coast. Like I say, game bi 2-0 leen ko ñàkka Gambia. I think this is not a news because I think everybody xam na ne Gambia dañ ñàkka game bi. So coach, xam naa ne react nga si game bi in terms of sa expectations and stuff like that. But just to summarize loo wax si sa video bi, give us back a quick reaction on the game.
Waaw Chama, affaire si moom comme ni ma koy waxoon rek la, nit ñi lu leen gën a naxare fii mooy the way the boys played. Performance was very very poor, especially during the first half. Xam nga, because yaa ngi ñëw da nga defend 4 minutes, benn long ball mu elude everyone, mu ñëw ñu score si loolu. So loolu moo naxari nit ñi, xam nga. The approach was what angers most of our fans, understand? So is xam naa ne yombu daal, xam naa ne yombu daal, waaye Tom war naa seetaan bu baax a baax a baax ni moo play, understand? Parce que game bi moom dëgg dëgg dafa poor trop, dafa poor trop. Dina play soo xam ne dañuy expect ñu leen woon si starting 11 bi, te dafa backfire, dafa backfire. Dara Ngom was nowhere to be seen in the middle of the park. Dimba ñu fa nekkoon nekk di clear tennis, even soo xoolee penalty bi sax, because of ni mu bindoo la mënutoon a toon. Xam nga, it was very easy for Mali in the first half, but bi mu make changes, indi Ibrahima Koli, indi Ali Sow, indi Hamza ak Bambalay, si saa si gis nga play bi change na, xam nga. So like loolu daal mooy main thing bi daal, xam nga. The team we are there to defend and they didn't defend well to me, understand nga? They were not well drilled pour defend Mali. Understand nga? Ba pare dañ teel a defense sax, Cham, dañ defend daal moom bañ moo defend is part of football de, da nga ko mujjee Nga teel a defense.
Plan.
Waaw, da nga ko plan, nga teel a defense. Bu la teel a defense da ngaa sonn, bu la kenn nax.
Te comme noo ko waxee, yeah, first half bi, because dañ ñëw suñ, because soo ñëwee nga ne man damaa ñëw toog defense, dugal five or six defenders si biir team bi, so it means ne the plan was to keep the game 0-0 tight until second half nga dem. So nga ñëw rek first 3 minutes yi wala first 4 minutes yi ñu jam la. So léegi xamatuloo looy def, you cannot react in the game, mënuloo def substitution at that point in time. Nekkuloo Mourinho koo xam ne 10 minutes sax mu def change sax. So yeah, it backfire. Moo tax suñ first half bi soo ko seetee, if you look at the stats in the game, we had five shots. All the shots came in the second half. First half, the zero shots leen am. We had 30% possession. We didn't know what to do. It was a very tough first half for the boys. So fa nekkee retail ball la nga fa def Mali we are completely dominant in that half. And yeah, it showed that suñ tactics yi was not good. So that one goes back to the coach. But now looking at the context of the group, Gambia are at the bottom of the group, but we have not lost anything yet because there is still three games to play, and we are on 3 points. Congo on 3 points, South Sudan on 3 points. Like, as it stands, Mali, ñoom, they can consider themselves as qualify for the African Cup of Nations. So it's gonna be one spot to play for between these three teams. So how do you think this is gonna pan out, and what can we do to, you know, to increase our chances?
Now, first of all, return leg in Mali is a must-win game for in the Gambia. Laa ko mën a ooyee, was home game la. Ñu go play Casablanca. It's a must-win game for us. Anything without 3 points, it makes our task more and more difficult. Yeah, we have to win that game. So they have goal la ñoo score buñ ko sax. We have to win that game. 3 points daal moo ñu mën a teg in a good position. Nga dañoo am 6 points. Léegi suñu match ak South Sudan ak Congo, ñu try jël maximum points, then qualify. Or even fa jël maximum points sax, the fact ne am nañ 6 points, good, am nañ 6 points, we can still control our qualification.
Yeah.
Yeah, ñu ko mën a control. But suñu losee game bi ëllëg against Mali, or ñu draw ko rek, dafa difficult ak ñun. Xanaa South Sudan draw ak Congo, ñun ñu draw ak Mali, boobu mun naa tane sax. But su kenn win rek, dafa métti.
Dafa gën a métti ñun. I agree with you 100%. Yeah, it is still in our hands, which is a good thing, you know. Su fekkee ne yaa ngi play in a competition where it's like you want to qualify for something and you have everything in your hands. If you win your games, then automatically you can make it. That is a good thing to say at this stage of the competition. Nothing lost, but like you say, yeah, the last game it was all about the performance bu métti woon nit yi ak yooyu noonu. But yeah, we will see what happened in this group. And we're going to play our next game with Mali, like you say, on Tuesday, 4 p.m. GMT in Casablanca. Game boobu noonu, we can talk about it briefly, but I think wax nga affaire yi, it's a must-win game. But in terms of the tactics ak yooyu noonu, I think you will have a special video on that, which you will record and then give us what you think Coach Tom will do, just like you did in the first leg. So guys, let's watch out for that one. But it is going to be a very interesting game. Mali don't necessarily have any pressure now because they are in a very, very strong position. So I don't know. That can be a good thing sometimes in football, but it can also be a bad thing in football. So I don't know which one. I hope it's a bad thing for Mali that they feel so comfortable that Gambia can use that advantage. I just hope, you know. But sometimes the more relaxed the team become, the better they are at playing football. So it's gonna be very interesting. So guys, let's watch out for Coach Che's video. Du ma ko cuuñ si bii nii, du si wax dara, but let's watch out for that video where he will talk about the tactics and stuff like that and give his prediction on the game. So next, dañoo move on to the another big thing. Gis nañ ne si biir week bi, bu game bi jeexee, there was a space going on on Twitter, and former captain of the Scorpions, Pa Modou Jagne, he was on the space and he spoke wholeheartedly. Understand? So because xam naa ne daf ko métti, because xam nga léegi-léegi nit koo xam ne du dee wax wax yu bari, su toogee ba jóg ba wax, because ndaa kenn xamee ko wax yu bari si lifin bi muy wax affaire yi GFF, waxee wax yooyu noonu. But of course, su toogee ba jóg ba fippu mu ne léegi tey moom damaa wax, then dañ ko war a déglu. And he's the leader of that team. He was the leader who took us to the African Cup of Nations. And then he said some very, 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 very key things about the Gambia football setup.
Especially about Alaji Sarr, especially about our technical side. He spoke a lot of things in that forum. Coach, xam naa ne déglu nga audio bi, and I'm sure ne most of our listeners tam déglu nañ audio bi, so there is no need to repeat what he said or repeat his audio. So I just want to get your reaction from what Nda say about the position of the assistant coach in the Gambia setup.
Caama, xam nga Ndaa su waxee dafa war a wax, su waxul dafa war a wax, parce que right now si position yi mun a wax la nekk, because right now nekkaatu si setup bi wala boog nekkaatu si team bi, but moom mu ngi fa woon. He's our most cap player, he was our captain, so he knows the in and out of the team. Comme ni nga ko waxee rek, xol bu tooy moo ko tax a wax si space bi, because doon Gambian bu ko sa réew, xam nga gis ne sa réew tànka yu mu tegu du yoon, du fu ñuy mën a yóbbu kanam, moo tax mu génn mu wax mu waxee. Di ko jaajëfal, di ko gërëm tamit si lu ñu gaay alawee pour ñu mun a use space bi pour mun ko share si suñu plateforme bi. Loolu tamit luñ war a mun a gërëm la. Caama, gis nga, dëgga dëgga la rek, su ko si botam mu toxañ botam bi kànne la. Understand nga? Ndaa li mu wax mooy lu am. Ñun nekkuñ fa, kon moom mu fa. Yu bëri wax na ko yoo xam ne, xam nga, ñun mi ko dégg sax, ñun mi fi nekk sax, surtout man dama si am kersa si lu bari. Doo am si kersa mooy ñun we look up to Alhaji Sarr, surtout Alhaji Sarr suma papa la, man suma xarit la. Dama leen suma mu ma advice, Caama, duma la wax fen. Ba pare suma mbokk la. Doomam bi Omar is a very close friend of mine, mooy captain Hawks bi, ñoom Mon Ndiaye. Understand nga? Te he is someone comme ne Gambian football dañ ko respect.
Definitely.
He is the most successful Gambian coach. Alhaji Sarr suñ diamond la ñun Gambia. Ñun Alhaji Sarr suñ fierté la, lu Sénégal, lu français de wax fierté, ñun suñ fierté la. Ñun dañ ko gëm, toog ko ci nangul ko. Waaye suñ demee ba jox ko liggéey te liggéey bi nekkuñ di ko def, war nañoo seetaat lu waral lii. Suñ demee ba ñeneen ñi nga xam ne amuñ ay kayit, ni duñ technicien wala war a nekk ak position am. Su ma position am mooy coach bi moom li mu war a play, ñeneen di ko play. Dëgg dëgg war nañoo tax, war nañoo seetaat loolu. Gis nañ ko several times. Man du hearsay, du gis si télé. Suñ game bi against South Sudan biir Sénégal, I was sitting right behind the bench. There was one instant bu coach bi doo di wax ak players yi, kii tamit ñu Alhaji Sarr di wax ak players yi, te Alhaji Sarr ñëw si coach bi di wax ak moom, Tom xool ko koy romb ko dem oy cu di wax ak cu. Tama dama la fene, man maa ngi toog ak Ousmane Ous. Benn boy la, mooy procurement officer, how to call it, this thing, Minister of Youth and Sports. Ñoo toogoon da si ñoo toogoon together. Ñu ñaar fa mer ba génne ay kàddu yu ñaaw jëmale ko si Tom.
No, foog naa yow waxoon nga ma lii sax de, waxoon nga ma ko, su ma fàtte wax nga, mus nga ko mention, but xam nga, because I can remember. Yeah, go ahead.
Yeah, te Caama, man ni mu óoree ne si weeru koor lañ nekk, ni mu óoree ne Alhaji Sarr moo gën a xam Tom football. Surtout ñun Gambien, surtout ñun Gambians. Suñ football Gambien. Lan moo tax Alhaji Sarr mënuñ koo jox jiwam? Ñoom Mr Faye ñu ngi fa. Understand nga? Moom Alhaji Sarr ñu ne Alhaji Sarr nitam la. Understand nga? Ñoom war nañoo mën a wax Tom ne ko, you know what, hey, kii mooy sa assistant. Anything that has to do with tactics, discuss it with him. Tom suy make selection am sax, understand nga, even national team sax dafa war di discuss Alhaji Sarr every time. Moom Alhaji Sarr dafa war a nekk in constant communication.
Absolutely.
Kon man óor na ma ne loolu amut seen diggante ñoom ñaar, parce que ni ko set ni ko yaa ko sideline si touchline bi, di ko sideline si dressing room bi, kooku doo mën a communiquer ak moom.
Loolu lu ñaaw la. Loolu is very, very unprofessional in all aspect, muy si side Tom, muy si side GFF technical department bi, even muy side Alaaji Sarr sax. Moom tamit he has a role to play. Moom moo tax ma ko blame si loolu. Moom am na every right, ok, pour oo Tom wax ak moom fu kenn nekkut. Su gisee Tom nangu ta ci mu oo the technical department, understand, because ñooy seen boss. Foo mu dem si executive oo the technical department, mu ñu toog ñu waxtaan, ne man kat dañu ma fi jox teg, dañu ma jox position, rôle, dañu ma jox position, wala gis naa ne suma rôle bi nekkuñ du ma ko jox. Déggal daal li mu wax, physio ñëw daan mooy jël mooy teg woomam. Assistant coach di dem jëli goalkeeper yi pour lan?
Yeah, doxut de.
Caama, loolu correctut. Te Caama, there's one thing that people need to understand: the difference between the head coach and the assistant coach. There's only one difference. The only difference is final decision. Kese. That's the only difference. Ñoom ñaari bi normally dañ ñoo am the same kayit, understand, the same league, but kële moo amee the final decision, the final say, head coach bi. Most of the time assistant coach bi moo dee conduct everything, training nag, tactics, everything, everything, training kay, everything moo dee conduct. Head coach bi mu dee def mooy ñëw wax lii la, lii la ñoo def, nii la ñoo def, nii la ñoo def, but training bi, programme bi yëpp, everything, most of the time assistant coach baa ko dee def.
Yeah, definitely, definitely.
So he's huge. He has a big, big role to play in the team.
Absolutely, absolutely. I agree with you 100%. But man tam moom dama ko xala blame nag. I think ñu bari blame nañ ko moom it. Alaaji Sarr moom si boppam. Because soo ko seetee, like, nit looy def rek sa, like, xam nga, da nga am sa principles at the end of the day. I'm not saying ne Alaaji Sarr amul principles am, but at the end of the day mi ngi si in a very public place la foo xamante ne dëkk bi yëpp a ko moom, so ñëpp a nekk di xool, ñëpp a nekk di gis. So mi ngi am position boo xamante ne nekkul di play role am bi, but moom mi ngi still content with that situation because this lii nekkul lu ees, dafa just nekk ne ndaa léegi la ko wax, but it's not something new in this team. I don't know what he did because xaw ma lan la leen wax ak technical director bi or the technical manager of the team or lan la wax ak bossam yi ñu nekk si kaw pour ñu solve situation bi. But from the outside, koo xam ne he doesn't have anything from the inside, feelu ma ne moom jël na any steps, jël na the right steps pour mun a address situation boobu noonu. And this is where my blame for Alhaji Sarr comes in. Understand? Doo yem nekk rek toog rek, ok, I'm comfortable, because soo déggee ndaa si ndaa interview am, si ndaa statement yu wax bu mu doon joxe noonu yesterday after the game, mu ngi la wax ne moom léegi dafa dem si Alhaji Sarr, mu ne ko, "Hey, jógal nga dem defi lii nii." Understand? Which even though he's the captain of the team, I don't think Alhaji Sarr should be in a position ndaa mu ne ko, "Joo demal defi lii nii." Understand? So moom moo war a jóg, man maa nekk assistant coach bi, man maa war a def lii nii. Understand? So kenn waruma ko wax. This is my role, I have to play my role. If I cannot play my role, then I will leave. Because façon yooyu noonu, understand? But it's like he is so content with the situation. I don't know why, because I'm not in the inside. But that I blame him for that.
Chama, ñëpp lañ ko blame, understand? Man sa blame naa ko, but Chama, xam nga, there are certain things they are just personal. You cannot go into personal matters, personal issues of someone, xam nga. But nañ bàyyi noonu daal, nañ bàyyi noonu daal. Xam naa ne daal yow lañ ko jéggi daal, moom tam war naa mun a peese boppam, taxaw si seetu, xam ne xam moom mooy kan. Xam moom lan la Lan la njëriñ Gambian football.
Value am.
Lan la value Gambian, lan su ko Gambian football teg. Te Chama, day something lu xam ndax yëg nga ko. Ñu bëri yëguñ ko Gambia. Xam nga ne suñ game against Mali.
Waaw.
Problème boo amoon na fa ba Alaaji Sarr mu ko mujjee mediate.
Really? La moo xew?
Am na players nag bu ñu mënoon dugal si play.
Waaw. Pare wu ñu play.
Am na xam ne after game bi dañ mën a ñibbi seen club si.
Seriously?
Do you know why?
Waaw.
Because of Tom selection am bu mu def dafa nar yenn players. Ba pare Tom dafa xaar ba day match bi team meeting mu doog o 11 am. Understand nga?
Yeah.
Te loolu Chama, yow nga am football. Football da nga war a prepare mentally.
For the
Or let's say psychologically da nga war a prepare. Physically da nga war a prepare. Understand nga? Yow war nga mun a dem tëddi, xam ne ëllëg yaa ngi si 11 bi, nga mun a meditate. Understand nga? Sa boppa, naka nga war a prepare sa bopp well pour face Mali.
Sa opponent say nga ñu mun laa sa opponent mun ko analyse ak things like that. You don't just wait, let's say 3 or 4, 5 hours before kick off nga doog a name team bi.
Definitely.
Am na yoo xam ne already da nga rey seen moral because of ñoom ñu ngi feel ne ñoom dañoo play.
Dañoo play te xamuñ, yeah. Loolu moom right. So like
So am na seen players yoo xam ne bëgguma mënuma oo tur because am not xam na xaw ma ñan ak ñan la.
You are 100% sure, yeah.
Yeah, but by the look of some of their faces, comme xam sax bu mu doon dugal, soo xoolee kanamam bi ni nga xam ne kii kontaan. Bu dee language bi rek war na la ne kontaan because Chama, foog nit ñi understand tamit de dama jànga what we call talent identification.
Body language bi
Te in that course dañu lay jàngal body language of a player. So ca soo gisee keroog xam nga body language di nga xam ne kii ne nekkul kontaan na 100%.
He was not happy with the decision to like, especially time bu mu ñëwee, yeah.
Exactly. Xam nga dem nga si desul ne am na players yoo xam ne dañ ne ñoom mënuñoo understand lii. Yow naa ngay nekk di play week in, week out, ñu jël ñoo xam ne nekkuñ ci play, amuñ team, ñu ne play, ñu ne start seen kanam.
Yeah, loolu moom.
Dama ñu naan all those problems, Alaaji Sarr moom mii déglu mooy wagaay ne hey, toog leen li seen digga mu waxtaan la ñoom because play they have that respect for him because of ñoom yëpp ko xam ne play nga Gambian football.
Am na respect for
Direct or indirectly, Alaaji Sarr contribute sa football.
Absolutely.
Moo tax ñu amoon ko that respect. So nekk ku ndaw si dressing room boobu noonu.
Non, nekkul ku ndaw, absolutely nekkul ku ndaw, but xam nga tamit léegi yëfi Gambie yi rek daf dang day mun a ok, ah, bàyyi ma nekk suma side rek because bëggut ma lifin parce que yooyu noonu Gambie daf dee gaaw a gis boppam. I think loolu suñ problème la, loolu suñ problème la moom, ah, because ñun ñëpp la, ñun ñëpp la, every Gambian, man suma boppa included. Daf dee gaaw a gis sa boppa.
Du man de, man liggéey dama ko soo ko mënutee ma ne la sëñ bi amal damaa dem.
Badu.
Man du man de daa ila.
Non, bàyyi ma généralise Non, bàyyi ñu généralise boobu noonu rek, Gambie ñëpp a moom boobu.
rek.
Well, anyways, let's talk about other things. We have the technical director, we have the team manager, we have like second vice president Ibu Faye. Ibu Faye ak Cho, team manager. They were all part of the bench. Like you say, coach was consulting those players. Coach, man, to be honest, I'm very confused about these players or about these people in terms of their roles in Gambian football. Fran, yow yaa nekk suma expert bi fii nii. So yaa ngi am team manager, technical director, which is Sangdong. Yaa ngi am team manager Cho, ba pare yaa ngi am second vice president Ibu Faye. What is their role in Gambian football generally, Coach? Help me with that.
Jaama ma commencé si Sangdong. Di ko nuyu suma boss, suma fuwa. Maa ngi ko ziar, gis naa ko, gis nama naa ko. Di commencé si moom. Man dem na ñëw na yëpp, man moom laa gën a blame si li ibi Alaaji Sarr bi nga wax sax. Man li ma blame sax, blame ko Alaaji Sarr. Xam nga lu tax?
Waaw.
Sang mooy boss si Tom. In a normal proceedings or normal procedure, Sang moom moo identify Tom ak technical staff yi Tom bi, Sang moo leen war a identify. Sang is the link between the executive and the technical and the national team, all national team setup. Sang is the link. So technically, Sang is the most important person in Gambian football. Because if you are the link, you have the link between the players, the coaches, and also the executive. You have everything. The way Gambian football is being run is organized by Sangdong. I mean, technically, football, technically, I mean, not administrative, but technically.
Technically, yeah, I get it.
Understand that? So he has a bigger role to play. We only see Sangdong associating himself with other categories, with the Chan team, with the under 23, under 20s, under 17, female football, female teams. But we've never seen Sangdong associate himself with the national team, senior national team for that matter. That's a big question mark. Since the AFCON, we jàngee wax loolu. Why is Ibu Faye and Cho sitting on the bench without license to coach? Sangdong being the technical director with A license, the first Gambian coach to have A license, Understand nga? Di toog GRTS nekk pundit.
Pundit.
Loolu nit ñi mënuñ ko understand. Caama ak lu Gambia mun a wax, lu Gambia mun a sobote Sang ne Sang amul wërsëg ak Sang di win ko bak, he understands the game, he knows football. Man mi nekk Sarona mun naa la koo wax lu bari tey xam naa ko si football. Sang Ndong si play a very key role. Du ma ko jay o di ko taga o ne because soo ñaka benn xox ak yooyu. Non, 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 nit ki soo ko xamul rek xamul la, waaye soo ko xamee di nga mën a wax lu bari si moom. But moom tamit is about time, understand nga, mu take up responsibility. Xam naa ne suñu nit la, xam naa li moo daw. Man xam naa bu baax a baax Sang nu mu dee xalaatee. Li moo daw mooy Tom mu ngi am success. Su ma ñëwee di si dugal di si wax problème am dafaa génne ne Sang Ndong moom moo ma def, moo ma def lii, Sang Ndong moo ma def lii, because Tom fi ma ko waxee rek Tom daf lay jaxase. So Sang loolu la moo daw. Xam naa bu baax a baax nekk ni ku daw coow la. Sang léppam suuf la, noonu lay liggéey, léppam suuf la. Moom is someone who is ko xam ne like comme lu ñëwee rek jikko ako la amee. Bu la jëlee xox timi ako la bu dem du bëgg a feeñ ci dara. But in this case, you are working for the country, you are being paid for a job, you have to execute that job 100% fully. So Sang dafa war a am pour toog ak executive GFF bi, understand nga, ak Tom mu toog ñu saytuwaat Gambian football, because Chama, the setup of Gambian football is very, very, very poor.
It's poor.
Ndaa wax na ko.
Ndaa wax na ko.
Dañ jug rek qualify Cup of Nations. Dama yaakaar di wax loolu, the setup is very wrong. In fact, there is no setup. No, to be honest, what is setup? This setup of Gambian football.
Yeah, definitely. System bi.
What is the national team playing? What is the under 23 play? What is the under 20 playing? Who are the coaches? Are those coaches affiliated with the senior team?
Yeah. Do they even have a meeting or something like that? Xam nga fu gars yi di I mean, understand ante ok nii laa bëgg si xale yi nii xam it's very important nag, but mooy loolu daal.
Mooy ma wax last time, luy setup bi mooy luy senior national team bi lañ kooku lañ setup mu win. Kooku dafa war a win. Under 20 dafa war a compete. Under 17 compete. Léegi under 20 dafa war a provide players pour under 23 bi mu ñëw, ñoo tax ñu provide players pour national team bi. Loolu mooy laada bi. Understand nga? But is that happening?
I don't think so. Yeah.
Is there any connection between all the coaches?
No.
Do they have a forum boo xam ne ñoom yow dañu mën a discuss from goalkeeper trainers of the under 17 to the national team? Understand? Boobu sax mun naa am na because Morom is always on the ground liggéey ak goalkeeper yëpp. But let's say assistant coaches yi da am nañ benn link together, dañ communicate. Head coaches yi dañ di communicate, comme Laye Bojang ak ñoom Tom dañ di communicate. Chama, if you go to other countries, whenever the national team is playing, all the technical side, technical, how to call it, experts or technicians of various national team setups, dañ dee nekk foofu.
Yeah, no, dëgga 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 dëgga. Masa I can attest to that. Like even club football wise, dang dee gis ne club bi dañ dee mun a am somebody who is dedicated to be the link, just the link. You are not a coach here, you are not a there, but you are the one who's gonna look there and then come in here to report. Just that link. You are coach baa ngi fële ne le, coach baa ngi fële, but yow si digga bi ngay nekk rek, di nga dem fii di dem fële ne le di jaabante. Yeah, it's very important.
Exactly. Te that being said, loolu daf maa indi si yëpp si Cho ak Ibou Faye. Mr Faye suma foola, yow xam nga suma relationship. Ibou Faye suma raka pa ma tudde na ko doom. Cho nag xamante ne dañ dee nuyuwante Cho cee naka may cool, we don't have that relationship was xamante wuñ, but fi Faye moom suma foola. Caama ñoom ñaar amuñ place si benn boobu noonu. Benn Faye coach na fine, understand na football, but does he have the papers or the license to sit on the bench? Understand nga? Cho likewise, parce que ñi ngi woo yëpp Alhaji Sarr, man dama bëgg ñoom tamit they play a role boo xam ne moo tax Alhaji Sarr sax Tom du ko nangoo fàtte, because Tom dama gis ne naw lawut Alhaji Sarr, waaye gis na ne sa Cho ak Ibou Faye, they are more superior to him.
Moo tax moom ñooñu la gën a nawloo dan Alaaji Sarr. Alaaji Sarr ko jàppee junior. So moom suy wax, he talks to Cho and Alaaji and kii Ibou Faye dan mu wax Alaaji Sarr. Te gis nañ loolu keroog si match bi. Alaaji Sarr ñu ngi xew na ñu toogee ne ñu gis Ibou Faye ak Tom ñu ngi wax. Te lu ñu ñëwoon tactical, because they were out to make changes. Da gis Faye di ko di benn fekk mi di joxe ay ñetti baaraam, ay ñaari baaraam. Loolu, you all know that's tactical.
It's tactic, yeah.
He was giving them tactical advice. Understand nga? While Alaaji Sarr was sitting there, beneen side bi nekku fa. Understand nga? So ñun xamuñ sax kan mooy tacticien national team bi. Bon, dina am coach, am assistant coach, dina am ko xam ne tacticien la. Andi benn ki mun a woon tactical setup bi team bi right now, ñu ngi shape bi la kay jël right now, nii lañu war a defaree, nii lañu war a def nii. Understand nga? Gisuma ko, xamoo ko. Te gis naa tamit yokkaat nañ tamit, indi nañ beneen kits manager, indi beneen coach trainer. For what? Already ñu am suñu Gambien soo xam ne ñu ngi fa, am nañ fa Morom, am nañ fa Mbacke. Anyway, going back to Cho ak Ibou Faye.
Yeah. Let's go to Cho.
Ibou Faye.
Wala pareeguloo si Ibou Faye.
Ibou Faye role am is very, very key. Te right now position bu mu nekk dafa garaaw. Te loolu Gambie si xam nañ ko. Fine. He is the second vice president. He's an executive member. Man mun na understand mu nekk the head of delegation pour national team. Understand? Being the executive member and the head of competition, he should be the executive member. But that should make him mun top upstairs. Understand? Time game mu nekk si kaw as an executive member. Because one thing moo si nekk, they say there should be no government interference in football. Xam nga loolu FIFA wax nañ ko o ñu baan la. Understand? As an executive member, mun ngaa nekk sa minister, nekk executive member, loolu du benn problème. But technically, you should not be involved in politics. Understand? Ba pare war a ñëw di toog si beñ, si suñ beñ bi. Because Faye is a mayor aspirant of Banjul, our capital. That's one. Secondly, he is standing for the ruling party, which is the president's, how to call it, party. La moo taxaw seen flag la amee. Understand?
Yeah.
So yow, you are directly involved in politics, directly involved with the government. Nga ñëw di toog suñu beñ bi. Xaw ma nag lu si constitution bi wax de, to be honest. Xam naa executive level moom du problème, because mun nga nekk ministre, nekk mayor sax, nekk executive member. Bo Augustin Senghor Sénégal mooy mayor Gor, mooy mayor Gorée bi, te mooy président fédération Sénégal bi. Am Ablaye Sow ministre la, te moo nekk secretary general fédération Sénégal bi. But to sit on the bench, Chama, to me, to my own understanding, it's not ethical, it's not correct, it's not appropriate. Mr. Faye, I give him all respect that he deserves, but daf ñu war a abal suñu bench boobu noonu, amu fa benn njëriñ.
Yeah, definitely.
That's me talking. Gambia neexul nag. Xam naa su ko yee déggee wala mu dee ko Che moom mu ngi xas, mu ngi xas Faye, mu ngi non, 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 lii has nothing to do with Che or Faye. This is entirely Gambia. Man su Gambia ñëwee, xooluma Paate, xooluma Demba, man Gambia lay xool, suñu njëriñ lay xool. So Mr Faye daf ñu war a abal. Coming to Cho.
Cho.
Ah, wax dëgg ne Yàlla nag, mënuma wax dara si Cho. Lu ma xam, lu ma xamut. Waaye lu ma xam mooy Cho du coach. Loolu xam naa ko fa. Xam naa ne am na club, mooy BK Milan. Mooy club bi Kaba bi. Understand nga? Xam naa ne am na club. But Cho du mu dee solo sax, solo rek war na leen ne kii is not a technicien. Understand nga? Dina sol tight jeans am, sol dalam yi sax, xam nga, sansem, sol lu ne tam. Very nice. But doo ko gis mu sol comme technicien, comme suñu coach dañuy solo. So bàyyi xel. Understand nga? He moom always, he is the odd person or the odd guy si technical side bi. Su ma nee odd nag, mbir moom odd comme local, nga ne ñi moom su ñu jàppee wax dafay xaw a crazy. Su ma nee odd mooy si appearance. Ñun ñëpp dee solo ak moom dee solo yu nekk benn. That shows you ne the mind, the mentality ne moom he's not a coach, he's not a technician. So moom tamit bii di team manager na nekk si kaw.
Di manage other aspect.
Let Technician.
Flights yeeg yooyu.
Let technician. Waaw, moom loolu mooy kind of logistics. Moom loolu la war a toppatoo. Understand nga? So moom na toog, na egg si kaw, moo ñoom Ibou Faye ak ñoom Kaba ñu toog si kaw, ñoom Bax nekk fa di toog together, di waxtaan, di analyse. Understand nga? Wala waru ñoo toog si bench bi. So Chama, loolu mooy team bi dañu war a set change the entire setup of the Gambia of Gambian football. The sole person who should do that, whose responsibility is to do that, is Sang John Dong.
Sang Dong si kaw, yeah.
He is the most important person in Gambian football.
Yeah. Toj nga yax bi yëpp yow kay te toj nga yax bi yëpp about ñooy seen setup bi. But mooy loolu, topic bi ni I think is very interesting, and as you see, it's going like, I think every media house in the Gambia is now discussing about this thing because of what we see. Kenn bugg koo gis. So yow tam nga ñëw yokka si loolu noonu. I think we have said enough. Now mun nañoo move to another very important topic bi yaa ma ko senoon, FIFA seen forward development programme bi 3.0. This is the third one, and it is
Caama, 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 am na loo fàtte de. Loo ñaaka fi yi fi Tom.
Waxa dëgga, waxa dëgga, waxa dëgga, ndax maa ngi ci ba Tom waxuma affaire am sax. Yeah. Let's talk about Tom, but before you talk about the FIFA forward, Tom future, because like, boy, coow bi bari na si dëkk bi, boy. Ku ne yaa ngi wax ne na Tom dem, na Tom dem fu mu nekk nii because of football bi at the end of the day. Understand? Which is a bit harsh because this is what we have been doing for a while, and yow yaa danga ko fi dee wax all the time. This is the way he wants to play, and this is the way he plays. Ndaa wax na ko si vidéo bi. This is how Tom likes to play. This is his system. This is his way of winning, and it has given us results. So suñu amee benn bad result rek, nit yëpp ñu ne na Tom dem. Wax ma sa xelaat si loolu noonu. What is your thought on the general masses saying na Tom dem? I think it has been there for a while, but now dafa mel ni gëj naa tànga daal, safara bi gëj naa boy.
Waaw, Caama, dafa trend after suñu game Mali, it was trending everywhere. Journalists ak football fans ak players ak ñëpp a ngi, coaches ñëpp a ngi wane Tom dafa war a dem. Let's look at the bigger picture. If Tom goes, is that the solution?
I don't think so.
Gis nga Caama, dama lay bëgg every time Gambia ñu ne am problème, dama lay bëgg every time su ñuy waxtaan ñuy xool su ñu mënee wax problème, nu la mën a xoolee lan mooy solution to that problem. Caama, to me, I prefer Tom to stay. Ñu jox ko a second chance. Bon, second chance bi mooy dañu war a càmbar, defaraat contrat am bi, defaraat di entire setup moo waxoon. Tom dafa war a xam Gambian mentality. Gis nga Caama, ma dellu ci mbir football. There are three things in football. One is the way the coach wants to play, his philosophy. Two, ñi nga coach or su dee team la or dëkk bi, the way they think, the way they want to play.
What they want to see.
And third, the players you have at your disposal. And as a coach, all these three, you have to try and integrate them pour nga mun a am li nga bëgga.
Nga am balance.
Pour nga try satisfy all parties.
Proper balance.
Caama, gis nga the biggest problem but lu Tom di face moo tax Gambian si ak Tom mënuñoo am that connection. Problème bi du Tom ni moo play de ak loolu de. Tom munta, Tom dafa play comme moom ni mu understand, ni mu understand football.
Nu mu buggee, yeah.
Tom dafa play comme dafa jël statistics la Tom di play Gambian football, statistics la rek based on. Waxoon naa ko benn vidéo, Tom mu nga jël Gambia, every coach soo jël team, da ngaa xool seen statistics yi, xool team bi seen pass gis game si ak seen lifin resource nu fa leen demee. Gambia, ñu xam ne Gambia we concede lot of goals te duñu just score goals bari. Mun a Tom came up with that defensive approach te mu ngi si am success. Mu ngi si am success te Caama, let's be realistic, man dama ko dee wax nu Tom de play like ko, man I don't like defensive football. I'm not a big fan of Tom, but this is football and this is coaching. Su ñëwee wax dañoo teg yëpp si yoon. One thing that should be improved is Tom should know the culture of Gambians. Tom, lu mooy problème bi, Tom xamul suñu culture ñun parce que dëkkut ak ñun. Soo gisee Gambians si def Pol Pot suñu xol yi te even though Tom li mu am Pol Pot amu ko, but because of Pol Pot dafa ñëw dëkk Gambia, taka Gambian di mingle ak Gambian si xam suñu culture. It's part of coaching. You have to understand the people that you are coaching, the way they think. Tom xamul loolu because Tom du toog Gambia. So loolu moo tax ma ne la GFF dañu war a toogaat ak technical department bi, toog ak Tom, waxtaan ak moom ne ko, "You know what, fine, Ok, gis nañ ne contract yi moo si nekk, léegi dañ ko bëgg a improve, parce que improvement boobu noonu dañ bëgg a at least every now and then, let's say every 3 months, for example, comme su ligue nekkee on nii, di nga toog Gambia, nañ la jox accommodation, nañ la jox everything, mun ngaa ñëw sa family sax, understand nga? Xëy na every 1 or 2 weeks in 3 months nga delluwaat sa dëkk. To mu nekk fi muy mingul ak Gambians yi, dem seeni games, dina dem, dina understand how Gambians think, na xam suñ culture. Loolu dina tax Tom dina improve boppam, the way he plays.
Dealing with them.
Because boobu nag dina, ah, ok, this is the mentality of Gambians. Léegi dina am that connection with the fans, dina am that connection with the players. But su fekkee nii lañ na la continuer, Tom dafa dem down, dafa fail, Gambian football dafa fail. Su indee any other coach tamit, te setup bi seen setup moo remain, dañoo will keep on failing, we keep on failing, we keep on failing. So the problem is not Tom, the problem is the setup.
Setup bi la, yeah, system bi la de.
So loolu lañu war a xool. Daxa Tom is not the solution, but war nañ ko mën a waxal mu improve ni mu improve his approach towards games, understand nga? Ñu wax ko loolu tamit. Waaye loolu noonu yëpp lu ñu war a toog technically discuss ko, waxtaan ko pare, xam nga rek, jox ko all facilities tamit pour mun a def li mu bëgg a def.
Yeah, definitely. Man moom affaire am moom, lu ma si jaaxal rek mooy, xam nga, xaajaale bu mu bugg a def si suñ team bi, loolu dafa ma over naxari nag. Dëgga dëgga nga ñëw rôle nit yi, you're not giving them the respect they are deserve. Comme Alhaji Sarr, of course Alhaji Sarr blame naa ko si loolu, comme boobu wax nañ ko ba pare, but nga ñëw di xaajalaate, ah, man kii lay waxal, kële lay waxal, façon yooyu soo ko nekkee di ko def, su ma gisee façon yooyu si team rek, like even man team bu ma dee play fii nii, anybody who try to do when it comes to, naka la ko gars yi day waxee, am na lu ko gars yi, am na benn word, I forget the word, but comme xaajalaate daal, ku ko bëgg a def rek daf ma dee métti trop, because loolu noonu du yóbbu team kanam, because everybody has to be together. Team is about team, it's about the team, it's not about any individual and stuff like that. So soo bëggee ici teg kii fee, teg kële, segregation, stuff like that rek, then I don't like that. So I was very disappointed to see. But anyways, Che, I think covering Tom ak the Mali and those things. Let's move on to the FIFA Forward now, because dafa mel ni ngi wax time bi, waaye bi mel ni tey time bi sax mi ngi xala gudda bi. So ñu let's discuss about this one briefly. And xam naa ne yaa ngi bëgg a waxtaan about bii tamit in a very, like, bëgg nga see def video, like nga purposely discuss ko in terms of plans and stuff like that. So boobu noonu tamit will come after. So hopefully after suñ game bee Mali di nga toog, xam nga, waxtaan about FIFA Forward bi. But tey dama bëgg nga jox ma just sa brief overview, because soo ko seetee, 3.0, nu ma ko waxee, FIFA dinañ jox team bu nekka, every member at least, like, dinañ am up to 5 million US dollar every team member for the next 4 years between 2023 to 2026. Also, they will give 3 million, 3 million, 5 million boobu pour operation and running cost la, football related matters. Then dinañ joxe 3 million pour execute plan. If you set yourself a very good plan, nga dem nga yóbbu ko FIFA, nga won ko gars yi, nga sell sa plan bi, sa plan bi FIFA realize ne is gonna help contribute to FIFA, to contribute to football, contribute football development, then FIFA has another 3 million for you. But that one depends on the member association mu set up a plan, a proper plan for them. And then also there is also a 1.2 million for countries, like countries that FIFA consider to be countries then soxla support. And of course, Gambia will be part of that support. So if you look at all these funds, Gambia mun nañoo receive up to $9.2 million, $9.2 million over the next 4 years. Loolu soo ko change si xaalis si Gambia, nu ma ko waxee, it was 200, like almost six, like two, like I did this sum. But anyways, what is your reaction to this, Coach Che? And how do you think this can impact on Gambian football?
This is very interesting because amoon nañ FIFA 2.1, 2.0 bi, te boobu ñëwoon na Gambia, but dañ ko messed up big time, GFF dañ ko messed up. Loolu bu ko su gën a tax Sadibou Kamaso taxaw pour challenge leen. Loolu boo si loolu si li nga tax facilité Gambian football bi yëpp ñu yaaxu, mu yaaxu, because of xaalis bu mu war a ñëw pour gars yi defar park seeg yooyu noonu yëpp. Chama, this is still clearly, this is very, very clear. 5 million is for running cost. Understand nga? Mooy sa running cost mooy comme football related, mooy GFF seen staff yi. Understand nga? Comme Let's say lu ñoo fay referee yeeg, lu ñoo fay staff yeeg, understand, lu ñoo fay coach yi on various national team setup. Loolu lépp loolu la, understand nga?
Yes.
So loolu is very clear. Léegi man lu ma dee war a mooy xaalis bu nekk fi ñu ko war a dugal, nañ ko fa dugal. Caama, GFF defoon nañu benn statement ne ñoom every month seen salary si is around $3.3 million lañ dee fay on salaries every month. Ok, léegi loolu soo ko multiply by 12, ñaata la laa jox?
About million.
Let's say almost 30 38 million dollars, things like, something like that. Understand? Te FIFA ñu ngi jox ay every 6 months, every year ñu ngi joxe $1 million dollars, $1 million.
$1 million, yeah.
$1 million is equivalent to ñaata? Almost 65, let's say 66, 63 million dollars. So which means ne only 40, 60% of the bu leen FIFA day jox lañ dee use pour suñ cost expenses yi. So 40% bu des anam? Caama, yaa ma dégg bu baax baax ma war a caama de.
Dama laa déglu.
Bu ma see sori, comme bu ma see sori bu baax, naa defal a very special video for it. Mu gën a explain toj yëpp naka la.
Toj yax yi.
But lii moom dafa leer, nañ use xaalis suñ ko war a def. About the 3 million for projects ak yooyu noonu, caama, ah, wax dëgg fa ne Yàlla na caama nag, xanaa nag this time around nag nañu jàppale suñ fii, suñ park si, caama. Amuñ excuse, xaalis bi yokkoon nañ ko from 2 million to 3 million. Running cost from 4 million to 5 million. Bu nekk yokk nañ si 1 million léegi. Xanaa ngala nag this time around nañ ñu balal nag, ah, nañu balal this time around. Jël xaalis bi dugal fu ñu ko war a dugal. Te leen tamit, caama, suñ film nañ ñu bàyyil ay ñax yi nii ne Manjai ñax la, secondaire si ñax la, ñu defar fa ñax, caama, $200,000 kese mun naa def artificial turf liggéey pour Serekunda East. Beneen $200,000 mun naa defar Manjai. Caama, loolu is how much?
400.
$400,000. Si 3 million ñaata mooy des? 2.6. Yëpp si la infrastructure development. Caama, nga del Bakau sax dafa benn 200,000 boo Bakau ñax la, nañ gën a ñëw ko mënuñ ko maintain, ñu defal fa beneen $200,000, loolu $600,000. Léegi Bakau East West, ah, Bakau Manjai ak East, léegi automatically nekk na artificial turf, because soo gisee boole mo si West artificial ñoo ko sponsor, ñu ngi ko defar. Léegi am nga Banjul, am nga Bakau, am nga East, am nga West, am nga Manjai, am nga Brikama, am nga Soma. Seven fields yoo xam ne yëpp, understand, ak ñu boole si wàlle Gunjur tamit. Gunjur muy eight. Te yëpp su bëree bëri, soo si dugalee $1 million, $1 million, eight field yooyu na mun a am artificial turf standard one.
Proper one, yeah.
Xaalis pour loolu la, caama, nañ ko war a dugal.
Nañ ko fa dugal, definitely.
Fii li baax ñu defa ay lights, understand nga? With $1.5 million, caama, Banjul ba Soma mun nañoo am pavilions, standard pavilions, 2000 capacity pavilions. Banjul ba Soma, park si moo néeg yëpp mun nañu am pavilions. So roughly 2.5, two point, let's say 2.3 million. $2.3 million. Su ko gaa yi génnee du fu nga ko war a dugal, Gambia mun nañu mun a am ground su correct.
Grounds yu bari, I know. But yaa ngi toj, yaa ngi yaaxa a lot of spoilers for your video bu war a ñëw about lii nii. So xama kot ko su ko defee nga xam ne boobu noonu tamit suñ gars yi dañ mën a look forward to it. Ba soo waxee yëpp fii nii rek suñ gars yi xam nga waaye rek affaire yi lifin na. But mooy loolu daal, I think.
Li mu war a ëppali naa toj bu nekk yax ba yax.
Waaw, baax na.
Ba si stadium bi sax.
Ba si stadium bi.
Naa si waxtaan.
Waaw, incha Allah, guys, yéen a ko dégga ko ci We'll have a video on the FIFA Forward 3.0, the potential $9.2 million bu Gambia war a mun a receive. That is $565 million, almost half a billion dollars bu gaa war a am over the next 4 years, more than half a billion dollars actually, bu gaa war a am over the next 4 years. So Chie naka ñëw wax leen plans moom yu am in his idea, because yeah, like, of course coach ngeen ko xamee fii nii, but du coach rek, kii everything la moo def, fu nekk la moo laal, even turf yeeg yooyu noonu. So actually sax maa ngi waroon a, ñu ngi waroon a wax about Amboy and the new turf that is open close to Africell, close to behind Komio.
Oh, Ball Zone.
Ball Zone, yeah, Ball Zone. Ñu ngi ko open just recently. Unfortunately, fàtte naa dugal picture bi. But guys, please go and patronize. It's a very nice pitch. Maa ngi cappa pitch bi. I'm looking forward to playing there. Xam naa ne bés ma ñëwee Gambia, foofu lay njëkk a dem, xam nga, dem tàngal yaram foofu noonu. Coach Che moo provide guy, I think, with the turf and stuff like that. He does that for many, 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 many football pitches in the Gambia. So he's not just in the football coaching stuff. So si leen waxee ne lii war na ko mën a am si xaalis bi wala si xaalis bi leneen li, gëm leen ko, because he has been dealing with those kind of things in his company, what is the Che Group company. So guys, please go and patronize Ball Zone. Inshallah. Coach Che, anything nga bëgg a dolli before you close?
Waaw, Chama, si yëfi Ball Zone, lu loo see wax rek mooy they have the best grass bu ma gis Gambia. They have the best grass. One, they have the best surface because ñoom rek ñoo fi am shock pad.
Shock pad.
Su ma nee shock pad mooy it's the layer boo xam ne comme layer bu nooy la, mooy nekk diggante surface suuf bi ak grass bi. Ñu bëri fii soo bàyyi xel, turf dañ koy teg si kaw concrete bi, si kaw backfield lifin bi. Compact, lu compact, ground compact. Dafay tax mu dee hard. Bëri suñu dee play si turf, dañu dee wax ne suma ankle baa ngi métti, mu téye suma ndigal because of surface ba dee hard. In this case, ñoom seen bos is soft. Am shock pad. Ni nga play ba ëllëg bu nga fanaan sax, doo dafa mel ne yaa ngi sa kaw lal.
Doo yëg dara.
Noonu la neexee, noonu la nooyee. Understand? Injury free la. Understand? Xanaa kañ sax nga play nit ki tuur la, but su dee surface rek foofu mun laa gaañ. So di wax everyone ñu ñëw patronize leen, xam nga ay xale lañ, xam nga xale yu ndaw ñëw man ko bugga liggéey. So nañ leen jàppale, support leen. They are just right behind Comium or behind Sawalo, xam nga. Ñoo jàppale la jamono fi lañ nekk, ah. Ñoo jàppale leen. Chama. Waaw, xam nga rek, dine du wax Gambien si rek, nañ jël suñu xel. Football du jikko. Football dafa am principles. Football du jikko. Understand naa ñun ko ni ñoo xalaatee ak fans du mu sa nekk benn.
Definitely.
Understand, which is normal. But tamit dañ jël suñu xel rek, xam ne Gambia la, we all want the same thing. But lu nekk rek koo teg si yoon, di ñaanal boy rek, di ñaanal rek, di ñaax ñoo xam ne liggéey la, liggéey bi ñoo si war a jàpp. Understand nga? Di woowee media house yi, Chama, vraiment te fu nga si loolu, media outlets, ñoom lay waxal, suñ journaliste yi. Ngala, yéen a ngi lose credibility si askan bi. Most journalists, parce que dañ dee far.
Yeah, far baaxut.
Journaliste du far. Non, Chama, muy dëgg. Man du ma journaliste. Yow doo journaliste. Ñu ne dañu ma laaj xanaa ci journaliste. Man du ma journaliste, du ma journaliste, du ma journaliste. Man dama analyse rek, gis li ma xam di ko wax. Te faral ma kenn nag, kenn rek laa faral, mooy Gambie. Waaye suñu journaliste, Chama, dañ dee far trop, Chama. Dañ dee far trop, dañ dee am ay players. Te man du ma supportuma loolu. Suñu jëlee sa player nga kontaan, nga celebrate. Suñ ko dropee nga mer. Génn si media bi di wax.
Attaque media bi.
Loolu correct. Journalist, you have to be neutral. Soo gisee dëgga nga wax ko. Soo gisee fen nga wax ko. Soo gisee lu bon nga wax ko. Soo gisee lu baax nga wax ko. Understand? Loolu mooy rôle journalist. Utal news nga joxe news. Try nga joxe credible news.
Exactly.
So suñ journalist, maa ngi leen a urge. Ñoom ñëpp lay waxal, oy ma tur. Ñoom ñëpp lay waxal, ñëpp la. Nañ gën a professional si li ñoo def. Ñoom they have a big role to play. Ñoom ñoo la teg tom pressure ak GFF, ñoo la teg ay pressure. Du ñun, ñoom la. Ñoom ñoo amee media outlet, ñoom ñoo amee mics, ñoo amee speaker, ñoo amee everything.
Ñun fii campé rek la ñoo def, waxtaan.
Waaw, so ñoom ñoo war a professional. Soo gisee ñoom seen wax bi di ko fulal because of moo ne dañu use credibility because of ñoom dañ far. So su gaa yi make noise rek, dañ dee make noise for a reason.
For a reason.
For their own interest. So maa ngi na urge, let them be neutral. Ndax su gaa yi waxee ñu mun leen a déglu.
Advice mu leen wax, mu leen jox la nag. Du ma journalist, jàng ma journalism, but xam naa ne loolu moom principle li journalism ba. You have to be neutral. So Chama, di leen ne rek comme di wax Gambie ne ñaanal boy, match bi Tuesday la. Am naa ëllëg dinaa ñëw def suma prediction bi, understand? Di wax rek, am nga Ramadan lañ nekk, nañ sëgga, nañ ñaan, xam nga, Yàlla baax na, Yàlla nañu may ndam bu soobee Yàlla Tuesday. Am naa yaakaar bu baax, am naa yaakaar ne Yàlla nañu may ndam, because Tom xam naa ne dina ci, am naa yaakaar dina ci teamam. Su ci teamam indi place yu mun a football rek, yu play football rek, I believe ne dina make difference. So di ñaanal ñëpp ne leen Ramadan Mubarak, xam nga, na ñëpp am jàmm.
All right, guys, yéen a ko dégg. So please don't watch out. Comme ni ñu leen ko dee waxee rek, make sure you hit that notification bell because coach su recordé about team beeg yooyu noonu ak about forward bi. Two big things are coming this week. So if you hit that notification bell, you'll be the first to know what is going on. And also, not just that, this week, la under 20 bi, seen fii, seen draw bi for the World Cup in Indonesia. So boobu tam we will be watching. Su draw bi génnee rek, we will be recording and then see yan teams la. Hopefully, xëy na teams yoo xam ne xam neen gars yi, ñu gën a mën a discuss si gars yi, xam nga. But guys, bi mooy loolu, comme ni ko Cee waxee, ñu continuer ñu ñaanal boy si. Tuesday la game bi, yàggatut. Comme ni mu ko waxee, suñ génnee ñu play, like we see in few minutes yuñ play football in the last game, ne suñ génnee, I think even ko ku seetaanul game bi sax, dang ne mun a feel loolu noonu ne Gambia suñ play rek, we can get something out of that. So hopefully Tom will do something and we will get the results we want, which is the most important thing. Su Gambia winee rek, ñun ñëpp a win, fans yi, players yi, coaches yi, everybody si biir dëkk bi, ñëpp a win. So ñu ñaanal boys yi, hopefully neen am victory bi next week. Su ñëwee, we will be more smiling, xam nga, ñu seet na affaire bi nag nu fa lifi ne. But guys, bi dinañ jox rendez-vous next Sunday, inshallah. Ba pare also di apologize, te affaire bi gudda na tuuti because we discuss a little bit of things yu nekkoon discuss, they were very important. So hit nañ close to 1 hour, not 1 hour, but close to that. So yow soo ñëwee all the way to this part of the show, please thank you very much. And we will catch you guys on the next show next week Sunday.